Kàddu yi nag fi muy tàmbalee mooy di nuyu ak a ziyaara Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba, di ko ñaanal suñu borom mu mottali ay yéeneem ak i naalam ci lislaam ak ci taalibe yi. Di ñaanal sunu kilifa, sunu yaakaar, sunu buntu ci Serigne Touba, Mawlana ak Cheikh Salif Touré, sunu boroom bàyyi ko fi, yokk ak wéram, mottali ay yéeneem ci lislaam ak ci taalibe yi. Di nuyu mbooleem Majmahun Nurayni, dayra bi nga xam ni Serigne Saliou Fall mii moo nekk ci bopp bi, ànd koog gor yu baax yi mu ko àndal, taalibe Serigne Touba yi nga xam ni fu ne lañ jóge ci dëkk bi, fob seeni alal ak seenu jot ñëw fas yéene siyaare sëriñ bi, feddli seen laxasaay. Ku xam-xam ni ñu ñàkk jot lañ. Bu ko defee nag sëriñ bi mi ngi leen di dénk lam leen daan dénk rek. Loolu mooy ndigali Sëriñ Tuubaa yi. Wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi leen di dénk boole seen yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man ngir jëmmi Yàlla, maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi lépp loo xam ni sunu borom daf koo xaraamal, wa ma kurih, ak lépp lu sunu borom sit, li wajhi rabbikum, ngeen def ko ngir jëmmi seen borom. Waaye wa kulli mustabi, lépp lu lënt itam ngeen sori ko yéen taalibe yi. Ku ne xam na ni ku ñuy wax Ibrahim al-Baghdadi bokkoon na ci ñi jamonoonteeg sëñ Maamoor Anta Sali, yàlla na Yàlla taas ñu seen barke. Bi nga xam ne ñëw na bis foog gënn gu mu doon jëfandikoo, daal ni sëriñ bi gàgganti ñu ci lii. Sëriñ Tuubaa dani ko tee ngaa jëfandikoo rek te bañ a laaj. Mu ne ko Mbàkke de mënoo ñu cee ñàkk gàgganti ndax yaa fi wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ni ko xanaa jàngoo ci boroom Laxdari yu mii rek mu wax ni wala yaxillu lahu an yafaala fi'lan qabla an yaarifa xukmallaahi fii. Boroom Laxdari yi nee na yellul ci ab julit muy jonjanteeg jenn jëf te gëstuwul ba xam àtteb Yàlla ci jëf jooje. Kon kay yow li ngay laaj fi mu ne nii araama na ci yow te keroog nga ci am dayit. Kon loolu mooy lépp loo xam ni dafa lënt, sëriñ bi tere na ko taalibe yi. Walaazimul waajiba wal manduuba, Sëriñ Tuubaa nee na leen taqoog li Yàlla farataal ak li nga xam ne sunu borom da ko sopp, wa maa ubiha, ak li dagan, taxtawu taqriba. Neen loolu de bu ngeen ko defee da ngeen jegeñ seen borom. Wa laazimu taalluma al ilmi maa talaazumi al adabi fi ma shuria. Sëriñ Tuubaa nee na taalibe yépp digal naa leen nanu taqoog lamboo ay teggin ak sàkku xam-xam. Taaddabu fi alanin wa sirri maa al ali wa xalqihi bil birri. Na ngeen lamboo ay teggin seen digganteeg seen borom, waaye ak seen digganteeg seen moroomum doomu aadama. Loolu mooy fal tarxamil kibaaru jumlata sigaar wal tukrimu sigaaru jumlatal kibaar. Mag ñi nañu yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi it nañ warmaal mag ñi. Walaazimul rajaa bil amali fi ma bihi amara zul jalaali. Na ngeen di taqoog woote gu ngeen di woote wu ne da ngeen a yaakaar Yàlla na feeñe ci sëgg gi ngeen sëgg ci ndigalam, ndax nit mënul ni daa ragal daa yaakaar Yàlla ba noppi di foowee ay ndigalam. Walaazimul xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatin lisaa yi. Na ngeen taqoog itam bàyyi tere yi sunu borom yi, ndax moo ne dangaa ragal Yàlla ba noppi te foo toll sëgg ci ay tere. Walaazimu tilawata alqurani fi leyli wa nahaari bil imkaani. Sëriñ Tuubaa nee na képp ko aju ci man maa ngi lay dénk na nga taxoog di jàng alquran guddeeg bëccëg sa kem kàttan. Waaye itam wala tufaariqu salaatakum ala Sayyidina Muhammadin babil ula salla alayhi llahu bitaslimi fil ali wa sahbi zawi takrim. Fu ngeen toll it na ngeen taxoog di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy xasida yi nga xam ni moom la taalif. Mu ni kunu muhibbina alxuyuura li jamii xalqi ilahina al mukarribil badii. Mboolem jaami Yàlla yi, waxul jullit ñi sax dong, na ngeen leen yéene aw yiw, ndax sunu borom fa innahu li xalqihi la yarda li xalqihi charra. Sunu borom nanguwul mukk ku yéene aw ay jaamam. Adimu qarda, te it fu ngeen toll dee leen lebal seen borom, mooy jëf ji nga xam ne jëf ngeen. Wa aqridu llaha qardan xasanan, dee leen lebal seen borom leb gu rafet, ndax fa kullu ma qaddamahu l insaanu fa bil jaza yajiuhu dayyaanu. Sëriñ Tuubaa nee na lépp loo xam ne jaam bi def na ko, na xam ne fay ga rek na ko séntu, du gis la neen. Sunu borom moom dafa maanu, day fay. Moo tax ma ni wasaytukum musalliyan musallima ala nabiyina wa man bihi sama. Kon yéen taalibe yépp, nee na maa ngi leen di dénk sama dénk bii di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko fii ci dëkk bi, muy ci taalibe, te mu doon taxawaay bu ràññiku, taxawaay bu rëy, taxawaay boo xam ne soppi na xar kanam taalibe gi bu baax fii ci dëkk bi. Loolee moom ngeen ko defal, mi ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal fu ngeen bëgg mu yegg fa rek, sunu boroom na ko fa yeggle. Ndax daanaka waxtu yu jegante yu ne yéen a ngi fi indi ak ndugg, lii mooy mujjub liggéey bi, waaye waxtu wu nekk yéen a ngi fopp ay ndugg di ko fi indi, di ko tuddee ravitaillement, te loolu yépp seere lañ ci. Waaye nag moom kama tadiinu tudaanu rek, di ngeen koy fay bor. Sëñ Cheikh Kayre nettali na ma ku nekkoon got la, ñëw na fii ni ma sëñ Saliou Touré de lu waay sonn ci moom rek da koy fay bor, ndax Sëriñ Saliou toog na fii soxla ko di ko yónni got ci yitte ju jàmp, waaye nee na keroog got ba nootoo da koo daw ak tànkam taxawul. Te nee na bi mu yegg si yére yi mu summi woon, yi mu soloon moom lu futti jaay ko ngir mën a am paas bu dem Tuubaa. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni kenn xamul lu mu toll. Kon Yàlla nañu Yàlla saxal ci yéene ju rafet ak ni dàkk Sëriñ Tuubaa wuti ko. Lii nag tawfeex la, ndax dëgmal Sëriñ Tuubaa cër mënu koo wees, liggéeyum ndey bu sotti la. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon mag ñi ni leen bu ngeen bëggee xam li xew ci dëkk bi te tàyyee wëri, nu ngeen di def? Bu ngeen xëyee toog leen ci bunt buur, li xew ci dëkk bi yëpp di ngeen ko xam te du ngeen wëri. Neeti leen bu ngeen bëggee xam ku ndeyam liggéey te du ngeen wër di laaj, nu ngeen di def? Ñu ne ko Mbàkke, bu ñu ci amoon ndigal laaj. Mu ni bu ngeen xëyee toog leen ci samay bunt, ku leen romb dugg rek ndeyam a liggéey. Kon Sëñ Tuubaa liggéeyum ndey bu sotti moo cay jotale. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp, di leen ñaanal lii ngeen fekk ko ay déwéni déwén te lépp yokk. Ñu ngi koy ñaanal ci barkeb jëf ji ngeen jëf, sunu borom feeñal xar baax ci ak nekkam, sunu borom bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam, mu doon ndaxañ teef ñeel jullit ñëpp, ñeel murit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin. Fu waay tollu tàllal loxo yi. Amiin. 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 Amiin.
Rabbi bima yashabu.
Amiin. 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 Amiin.
Naajeytuka jalla.
Amiin. Amiin.
Yaa maalikal mulki.
Amiin. Amiin.